Leen wax ne yéen waa plateau bi, dégg naa ci man ngeen nekkoon, lu ngeen doon wax ci man yëpp.
Bu Tontuwul loolu ma xam santuma Caam.
Kii la.
Ara man de néeg laa yegg.
Yow Aïssa, lépp Aïssa Thiam la, lépp
Aïssa Thiam day assumé.
Jeex na, Voilà.
Am na yenn yu mu doon dama xamul fu mu ko jëlee sax ak fu mu ko gisee quoi.
Lépp Aïssa Thiam Grand, da nga defoon ay rasta yow.
Gis naa ay rasta de.
Man rasta, foo gisee rasta? Woon ma rasta.
Boo Bañee ma génnee vaar.
Génneel rasta yi, génneel baat.
Yàlla nee na dëgg rek la bëgg. Jullit di ren naan.
Mais Booy dañuy gis ni Waaw, non, am na temps nag dama doon am karaw.
Mu ne déedéet.
Karaw gi da doon gudd.
Comme un vrai
Da nga ko doon yar quoi.
Waaw, non, karaw gi moo gaawoon gudd rek, léegi la Yàlla Waaw, non, am na ay affaire yoo xam nga rafet rafetaloo xale yooyu rek.
Dara joo ko woon. Loo fi wax ko waxaat. Vaar am na dara joo ko woon.
Rafet rafetalu xale yooyu la woon rek.
Dara joo ko woon.
Non, du ay dërëj, ay rafet rafetal la woon noonu rek. Xam nga temps yi ngay football ak yooyu, boobu star la quoi.
Yàlla baax na.
Mais ñu ngi tudd leel bi rek, gis nga am na ko fi doon tudd, nee naa la doom bi bi mu juddoo rek dafa leer.
Waaw, ba fii la ñëw kay. Man kay bàyyi naa tooñ. Ñu bàyyi la nga def sport bi très rapidement.
Voilà. Mu ngi noonu, voilà, ñu commencé sport bi rek ak li nga xam ne mooy actualité yu ñeel suñu équipe nationale ak kii di Aliou Cissé, nga xam ne boo muy le 24 bi ñu jublu, 24 décembre bu incha Allah dina publier li nga xam ne mooy liste 24 wala boog sax peut-être liste ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci ñuy bokk ci Coupe d'Afrique ba la ñu jëm. Léegi nag luy laaj bi mooy ban composition la ñuy am, ndax ñu bëri gis nañ fan yi lu xaw a suñu tanière bi lu ko xaw a touché ak ay blessures yu bëree bëri, ndax Aliou Cissé day jël 23 yi nga xam ne moom la doon faral di jël continuité, ndax tamit CAN bi ak Covid bi may nañ ko tamit mu teg ci ba 5, 4 ba 5 jours, donc muy ay liste de 28, wala boog day gën a élargir, jël xool champ bu yaatu ak joueurs yoo xam ne nii peut-être dinañ mën a intégrer par rapport ak yenn blessures yeeg yooyu. Xam naa loolu mooy doon la grande question: bonne composition lay def, ñan la ci yokk, ñan ñooy dugg, ñan ñooy génn.
Surtout suñu espoir Dañoo blessé.
Voilà, ñan ñooy génn ak ñan ñooy remplacer ñenn ñi nga xam ne dañu blessé, wala tamit ñenn ñi nga xam ne ñu ngi doon njort dinañ demam duñ dem, dina leen boole ci liste bi, ku ci mel ni Ismaïla Sarr, ku ci mel ni Kalidou Koulibaly wala yu demee noonu. Donc ñu ngi koy xaarandi fii ak le 24 soreetut ba xam ndax Aliou Cissé ban genre liste bi, voilà, nan lay composé woon. Surtout que tamit fan yi dañuy dégg yeneen coow, ay coow yoo xam ne bëri na lool ci wàllu libération suñu joueurs yi, ndax booy dégg sax di nga doon dégg fan yee ay rumeur yu jub ne nu mu tuddati, CAN bi dañ ko war a fomm. Mais xam naa yooyu yëpp ay rumeur la woon, ndax CAF àdduna ci. Donc loolu tamit ba mu weesoo loolu sax nga dégg association des clubs européens, comme nu ñu leen di wooyee, nga xam ne président PSG bi moo ko jiite, di menacer ne boo moytuwut ñoom duñ libérer seen joueur, ndaxte dafa am règlement boo xam ne dafay wax ne bu fekkee ne joueur bi bu demee ba ñëw, fa muy dem wala fa muy jógee, bu fa jógee day nekk en quarantaine. Donc da leen di obligé ñu war a mun a bañ a bàyyi seen joueur pour mu dem ci équipe nationale. Donc loolu nag mu ngi jur coow, ndax ñu ngi commencé teg ay maanaam ay ndëgg sërëx yu ñu bugg a teg ak yooyu noonu la pour bañ a libérer seen joueurs yi. Donc bokk na ci tamit Angleterre bi nga xam ne moom tamit loolu da koo touché lu bëree bëri, tax tam règle boobu ñoom dañ koy appliquer, mooy règle mise en quarantaine bi. Donc Angleterre booy xool am na plus de 30 joueurs africains yoo xam ne certainement war nañoo jógee foofu dem rejoindre li nga xam ne mooy CAN bi. Ku ci mel ni booy xool Liverpool, daanaka am na ci lu mot ñaar ba ñett, ndax Sadio Mané mu nga fa, Naby Keita mu nga fa, te ay joueurs yoo xam ne la ay joueurs clés la ci période boobu ñu fa war a jóge. Période boobu dafa décisif ci championnat Angleterre. Donc bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem rek xool benn blessure ki nga xam ne mooy Pape Alioune Ndiaye. Pape Alioune Ndiaye nag, booy xool CAN yi yëpp daan na dem, mais depuis quelque temps gisatuñ ko ci tanière bi. Mais démb dafa amoon blessure bu xaw a doy waar, bu xawoon tiital ñëpp, ndax dafa mbëkkante woon ak beneen joueur. Donc bu mu mbëkkantee nag xaw a daanu, xaw a perte connaissance ak yooyu. Mais heureusement ñu rapport yi ñu jot a jot, rapport médical yi jot a génn, wane na ne y a plus de peur que de mal, parce que bi mu mbëkkantee rek dafa génn, ndax moom Iris FC la nekk fële ca Grèce. Donc ñu ngi ko doon xalaat sax temps yi yëpp ak ay performance am, ba xam ndax moom dina ñëwaat ci équipe bi ak yooyu. Mu def choc boobu, mais choc bi gars yi nee nañ sant Yàlla daal, liñ ci ni mu tiitale woon nit ñi, gravité bi demeewul noonu. Voilà, bu ñu jógee ci Lions yi, ñu ñëw actu local nag, nga xam ne lutte moo ci gën a fës. Ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine ak Boy Niang. Mu nekk combat boo xam ne nag dafay am ci lendemain benn combat bu fi amoon Boo xam ne juróon na coow, surtout si wàllu insécurité bu bëree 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 bëri. Donc mu nekkoon diggante Papa Sow ak Siteu. Donc nag maa ngi leen dégg sànq, yéen a ngi ciy wax ci nu mu tuddati, Tapha Tine ak yooyu, kan mooy le favori. Xam naa force et faiblesse. Suñ ko doon laaj genre mañoon yi nga xam ne upp nañ làmb fa lañ jëbel ba sonn, war na mañoon yi.
Njëbel amul benn mbër la am rek, te mbër boobu instant làmbam fay na.
Voilà, donc ñu bëri ñu ngi wax comme analyse yi jégg nga, ñu bëri ñu ngi wax ne buñ fekkee ne combat rapproché, buñ jàppante bu amee, Tapha Tine moo ëpp avantage. Waaw, bon, xëñ na parce que tamit booy xool loolu lay ñenn ñi di wax, mais booy xool bëree kii di nu mu tuddati, Boy Niang, mun na provoquer, mais combat am yu bëri lu mu siy xeex bëriwul. Dañ lay provoquer affaire yooyu ba ngeen jàppante. Voilà, moo tax nag Waaw, voilà, ñu bëri nag dañuy jàpp ne buñ jàppante avantage u Tapha Tine la, mais mun na doon tamit avantage u Boy Niang, parce que Boy Niang loolu mooy ay bërëm, mooy foram.
Di rasu.
Donc kon buñ ko minimiser, jël ne buñ jàppantee rek kële moo nu mu tuddati.
Parce que rapidité aussi dafa baax ci combat, te Boy Niang il est très rapide.
Il est très rapide et puis pour nga toucher ko tamit, parce que ñu ngi wax tamit Tapha Tine mbër mu mun a dóor la. Mais Boy Niang pour nga toucher ko ci xeex, lu xaw a jafe la, lu raar la loo xam ne.
Mais bu ñu minimiser aussi kaddu yi Lac de Guiers bi ne yéene bu sa waay téye ci ngem bi, dégâts mën na am.
Bien sûr, dégâts mën na am, waaye dégâts ba fan lay amee? Est-ce que Tapha Tine tamit dina ko may
Il n'a pas précisé, parce que Lac de Guiers dafa ne dégâts dina am, parce que tey moom dafa tëddee njaaxaanaay.
Yow dégâts
dafa jege Tapha Tine, jege Boy Niang, donc.
Mais dégâts bi xam nga fan la jëm nag, dégâts bi.
Waaw, non, ku téye moom, parce que dañuy jàpp ne kuñ téye ngemb yaa am avantage.
Yaa am avantage, voilà.
Voilà, mais tamit lan mooy problème bi mooy est-ce que tamit Tapha Boy Niang dina ko may mu téye ngemb? Wala tamit est-ce que bu téye ngemb moom tam Tapha Tine, Boy Niang du am tamit possibilité téye ngemb? Voilà, donc loolu yëpp ay questionnement yu ñu war a mën a poser la. Lu ci wér mooy combat bi moom combat bu neex lay doon. Donc kii di Pape Thialis tamit, promoteur bi, pour éviter nee na liñ amoon bee passé, insécurité ak yooyu, bëri na ay mesures yu ñu jël ba li nga xam ne lu tolloog 1000 policiers jël nañ ko pour assurer sécurité lamb ji jour boobu noonu. Ndaxte tamit lamb yi fan yi, wax dëgg Yàlla, wala sport bi si boppam yi ak yeneen sport yi, li insécurité buñ ciy gis dafa bëri doon, dafa bëri lool lool. Donc loolu moo tax nag mu jël lu toll noonu ci ay policiers. Xam naa nag tamit waruñ yem foofu rek, parce que affaire bi du yem rek ci biir lamb ji, ndax en dehors de l'arène ak yooyu sumool yi ñu ciy gis ak yooyu noonu yëpp, wax dëgg Yàlla nit ñi dootuñ am jàmm bu lamb amee.
Sumool yi booy di
War nañ ciy jël ay mesures yu am solo. Beneen xibaar mooy si actu local, Ligue 1 nga xam ne dañuy jouer quatrième journée. Quatrième journée nag buñ ci gën a jàpp mooy diggante ki nga xam ne mooy Dakar Sacré-Cœur ak Jàmbaar. Donc Dakar Sacré-Cœur ak Jàmbaar, boo koy xool, lu ñuy wax genre choc des académiciens la. Ndax Dakar Sacré-Cœur ku nekk xàmme na ko ci wàllu formation. Jàmbaar aussi, fooy xool équipe nationale fi mu toll nii, bastion boo xam ne la, ñu fa génnee ñu bëri. Ñu waaw, ñu nekk ci équipe nationale bi ñu bëri fa lañ génnee. Donc boobu mooy li gën a fës laay. Bu fekkee ne rek mun nga ñu indil affiche bi, suñu internautes yi xool un peu affiche bi nan lay demee, affiche u quatrième journée bi.
Jox leen ko.
Laay yaa ngi ci wala?
Jox leen ko.
Ah, Waaw, affiche bi nag, ndax bu nekkee nekkul ci kii rek ba tey, parce que wóoruma ndax laay jot na ko wala da koo jot.
jox leen ko di ko. Mu ngi noonu, jox leen ko, yow waxal waxal wax.
Voilà, kon xaaral ñu xool Ligue 1 bi rek, li nga xam ne wala boog dinañ ñëwaat ci Ligue 1 bi balaa ñu fee xaw a mu ñuy xaw a retardé un peu. Dañuy jàll rek, waaw, ci li nga xam ne mooy Europe. Europe nag démb, booy xool nu mu tuddati, 17e journée Angleterre amoon na, am nag ay match yoo xam ne Voilà, 17e journée bi moo nekk noonu.
affiché na la ko sax, ah wala du?
Donc bu ci gënoon a fës moo ne woon diggante kii di Liverpool ak Newcastle. Liverpool nag moo daan Newcastle 3-1. Donc tamit Chelsea moom tam dañ ko doon xaarandi pour mu gën a jóg ci bopp classement bi. Malheureusement, gis nga Chelsea, Everton da ko tenir en échec, 1-1 lañ def. Donc beneen match bu ñu reporté moo nekkoon diggante Leicester ak Tottenham, parce que nag temps yi variant bi di Omicron dafa am, dafa bëri foofu Angleterre, ba bëri na match yoo xam ne match yu bëri ñu ngi koy fomm. Donc loolu day tax tamit Manchester City aussi dafa dóoroon. Loolu day tax Manchester City des ci bopp classement bi, 41 la am. Liverpool defetam bu victoire bu mu am démb permettre ko mu am 41, 40 points, moom tam ñëw jege si kii di Manchester City. Chelsea moom 37 la am. Donc muy wane ne championnat Angleterre bi ren dina xaw a métti un peu ci foofu. Kan moo koy Kan moo koy jël? Donc continuité la, parce que programme bi te samedi bii nii ñu jublu rek dina am, wala boog sax vendredi, championnat yu bëri dinañ commencé. Ligue 1, c'est vrai, ñoom coupe la ñuy joué, waaye Angleterre la ñuy continuer rek ak 18e journée bi. 18e journée bi nag, gis nga West Ham ak Norwich, loolu samedi la. Donc Aston Villa ak kii di Burnley, même tamit Liverpool Tottenham tamit dinañ daje dimanche. Donc muy match boo xam ne derby bu méttee métti la, Liverpool ak Tottenham. Ñaari équipe yoo xam ne équipe yu am doole lañ foofu ca Angleterre. Donc buñ jógee Angleterre rek, ñu dem xool li nga xam ne mooy programme Espagne. Espagne nag, Barcelone mi nga xam ne jamono yi xawut nekk ci forme trop, mooy dajeek Elche. Donc loolu bu 17h30 jotee la samedi. Donc Real Madrid moom, Real Cadiz lay am. Donc bu 20h jotee wala 21h foofu ci ñoom. Donc muy programme Espagne, ñu xaarandi ko ci week-end bii nii ñuy dugg. Donc beneen programme mooy Italie. Bu ñu jógee Espagne, Italie la ñuy jëm. Italie nag, gis nga AS Milan Atalanta Bergame, to AS Rome Atalanta Bergame. Donc doo boobu tamit match bu neex lay doon. Bologne ak Juventus de Turin, Lazio, gis nga Lazio Hellas Vérone. Donc loolu mooy programme Italie nga xam ne Juventus de Turin moom tamit Bologne, waaw, wax nañ ko de, moom lay dajal bu 17h jotee, 17h fii su suñu dëkk. Donc bu ñu jógee Italie, dañuy dem Allemagne. Donc Allemagne nag, li nga xam ne mooy nu mu tuddati, 16e journée. Donc la ñuy continuer ba sa équipe bi.
Bayern.
Sa équipe bi Bayern. Donc Bayern nga xam ne fi mu toll nii mu ngi ci dina
Tey dafa war na jouer tey de moom Wolfsburg.
Dynamo bu baax ah.
Waaw, tey dafa mel ne war na jouer.
Bayern ak Wolfsburg tey lay doon, tey lay tàmbali. Donc mu ngi noonu, bu 20h30 jotee ñoom foofu. Donc muy bu 19h30 jotee fii ci Sénégal. Donc muy match boo xam ne tamit Bayern day dóor pour un peu consolider son statut de leader foofu ci championnat bi nga xam ne mooy championnat Allemagne bi ñuy wax Bundesliga. Voilà, Bundesliga comme moom la ñuy tëjee saa su nekk rek, moom la ñuy tëjee.
Am na
Danke schön. Danke schön.
Danke schön. Da ngay làkk allemand.
Mooy merci beaucoup.
Ci Yàlla. Guten Tag.
Guten Tag, waaw, Guten Tag.
Hey, Monsieur docteur.
Guten Tag.
Guten Tag mooy bonjour.
Mooy bonjour.
Danke schön mooy merci beaucoup.
Tey Mañoon am nañu.
Non, attends, man allemand laa def ba.
Tey Mañoon am nañu, ñu bàyyi la nga nuyu sa gan, dalal ko. Moom moo xam naa ne monsieur Dieng alam le boobu ama neex mooy mbërëm. Waaw, ama neex mooy mbërëm.